Kon borom bi ne loolu la leen malaaka yi di wax: waxu leen dëgg de, waxu leen dëgg de. Te ñun xam nañu, parce que Yàlla xamal nañu ne jëf ngeen lu ñaaw, wax ngeen lu ñaaw. Kon nag jël leen yoon woowu moo leen di yóbbu jahannam, te bu ngeen fa yeggee it du ngeen fa génn de. Kon gëñ nañu ne fi ñu leen dalal ñaaw na. Te ñan lañ fa dalal? Mooy almutakabbirin, mooy ñi nga xam ne dañu rëy. Rëy nañu ci nangu dëgg, rëy nañu ci dellu gannaaw, ndaxte loolu rëy rek moo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firil ñu rëy: batrul xaq wa xamtu naas. Bu ñu la waxee dëgg nga bañ, mu ne ku rëy a ngi noonu. Nit ñi koo gis rek xeeb nga ko, mu ne ku rëy a ngi noonu. Loolooy rëy, ku ko def nag torox, ndaxte dangay dem ba gis ne juum nga, waaye doo dellu gannaaw mukk, parce que kon nit ñi dañuy xam ne juum na. Ñaata doomu aadama moo leen wóor ne juum nañu, mais munoo muusa ka wax ne ñu dellu gannaaw, parce que mutakabbiruun, dañuy rëy. Ñaata ci doomu aadama ñoo xam ne xamuñu, mais doo leen laaj mukk ñu ne xaw ma. Dañ leen di laaj rek ñuy wax musiba, fekk limaasa mutakabbiruun. Kon yàlla nañu Yàlla musal rëy. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne lu bon a ngi noonu, ku alku rek rëy moo la alak. Moo tax borom bi subhanahu wa taala leeral seen situation ci àdduna, mu ne ñu: innahum kaanu ida qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruun. Mu ne foo taxawoon nga ne leen kenn dong moo yeyoo jaamu rek ñu rëy. Tey ñaata yoon nga koy wax rek ñu ne la dangay diingat. Waaw, kan nga diingat yaa axi? Kan nga diingat? Yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko, Yàlla rek moo yeyoo ñu barkelu ci moom, Yàlla rek moo yeyoo ñu yaakaar ko, Yàlla rek moo yeyoo ñu wékku ci moom, Yàlla rek moo yeyoo ñu barkelu ci moom. Boo ko waxee ñu ne dangay diingat. Koy diingat? Daa am ku ñuy méngaleeg Yàlla xanaa ba ñu jàpp ne war nañu mun a barkelu ci moom, war nañu mun a wékku ci moom, war nañu mun a gëñ ci moom? Xanaa daa am keneen ku dul Yàlla bopp? Am lahum ilahun gayrullah? Ndax boog dañu denc ku ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla? Kon loolu situation la boo xam ne nit ñi dañ ko war a diraasa mu leer. Dañuy jaamu Yàlla nga ne dañuy diingat, yonent bi dong la ñu war a roy nga ne dañuy diingat. Kan la ñu war a roy ku dul Moustapha? Mais nañ ko leeral. Kan la Yàlla joxoñ ku dul Moustapha mu ne ñu mu ngi noonu roy leen ko? Kan la? Ba boo nee nañu yonent bi lañ war a roy ñu ne da ngay diingat. Xanaa da nga am yow beneen roy waaye bu dul Moustapha? Ba nit ki buy leeral ki ñu war a roy nga ne diingat na. Kon moo bi tudd ko yomb na, waaye mu joxoñ la ngay wax yombul de, parce que fañ koy jëmale nekku fa, fañ koy jëmale nekku fa. Léegi sax boo nekkee ay nit boo pakastaloo ne subhanallah sax ñu ne yow da ngay diingat. Lan moo tax nga ne subhanallah? Ajib. Booy lekk ak nit nga ne bismillah ñu ne da ngay diingat. Lan moo tax nga ne bismillah? Te keneen dina wax Moodu, kenn du wax dara. Keneen ne Biraan, kenn du wax dara. Keneen pakasal wala oto yëngu nga ne Abdallah, kenn du wax dara. Bu ma nee Allah ñu ne diingat naa, man extrémiste laa, man nangam laa. Yaa axi, maa lakum kayfa tahkumun? Waaw, ana xel yi, ana dëgg? Lii mooy suñu problème, dañ dul nangu dëgg, te dara terewuñu dëgg lu dul rëy. Doomu aadama warul rëy de, parce que réyoo Yàlla nag teral na la, Yàlla may na la lu bari lool, waaye réyoo. Boo seetee da ngaa tuuti. Namrud mi féttéerlu woon, lu ko Yàlla mbugale? Yoo matt bu nekkee ci salal sax doo nelew, matt doo nelew, yoo bu nekkee sax kii doo nelew. Xoolal rek budget yi ñu génnee ci ay sànke imprégné, ñaata milliards la ci àdduna bi? Lu ñuy xeexal? Yoo. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Axi, doomu Adama rëyul de, mais ana xel yi? Ayna al uqul? Xel yi rek ñoo fi nekkul. Il faut nga wut ay anam yu dara amul, dugg ci sànkeeg di def nangam ak nangam, fekk dara du xeex, ragaloo dara lu dul yoo nga taxaw féttéerlu na dina ngay taxaw ci kanamu Yàlla. Allahu akbar, la ilaha illa Allah.